Dikkati naa tapit rapide dabit ma ne ko lan tribune yéen kaay naan man salaire ya la ñu dagg, ña ngay coppati salaire u jàngalekat yi ba maar di Italie. Yéen kaay bi di média bi naan man jàngalekat ya grève, gouvernement ga boolew cay waxam, salaire ya kay la ni coupé dagg kay coupé. État ba dagg na salaire u jàngalekat ya, muy jàngalekat yi nga xam ne danoo grève. Yéen kaay baa nga naan man la nu kapit ci ñoom dagg ko, te mu bàyyeekoo ci ay source syndicale yoo xam ne bari na, ma nga nekk diggante 20,000 ak 40,000. El Hadji Malick Youm mer ba maar di Italie, ma nga naan kapit salaire yii ñu def dagg gi e cib tayeef la def loo xam ne fëgg sa dënn taxaw ne maa tay la te tegunu ko fenn. Te ñun nag dañoo jàpp ne lii ak càcc la. Secrétaire général bu SAEMS ba naan provocation la ñu bëgg defan laal suñu xol yi wut nu, te dees na tontu gouvernement gi tontu goo xam ne dees na ko méngaleeg seenu jëf ji. Fa ñu daggee coupet ci weer wi mitti na, waaye suñu tonti du sedd de. Moo composition yaa ngi ñëw yu premier semestre yi mën nañ ca def lu ñu saf. Jàngalekat yaa ngi naan yu second semestre yaa ngi ñëw, mën nañ ca def lu ñu saf. Examen yaa ngi ñëw, mën nañ ca def à tout moment lu nu saf. Situation bii nga xam ne ci lañ nekk, yéen kaay bi des média bi ngi naan man ak jëf yi am dal bin bin daal mënu cee am. Te it bu ndee wër ay saafara yoo xam ne mooy saafara jàng mi ci temps fu mu toll, du jëf ji moo koy seral. Las yéen kaay naan man état ba day mani la ma wiise ma seere, loolu la jël ci waykat bi wiise seere jàngalekat yi ba maar day taali, dagg na seeni salaire daal. Ah, Yàlla baax na, dagg na ko. Les Échos yéen kaay naan man fi mu ne galère daal la leen jural. Walf Quotidien naan man gréviste yi de, Walf Quotidien naan man ci seen salaire weeru février gii moom la état ba dagg daal. May laaj pacte de stabilité sociale ba fu mu toogee. L'Enquête naan man fenn, pacte ba ci boppam échec képp la. Fi mu ne bras de fer moo am diggante état bu réewum Sénégal ak syndicat yi. Lii mooy dëgg, ku ne ngi xëcc sa côté di wane ni maa ëpp doole. At ci ginnaaw lañ ko xaatimoon, fi mu ne tàbbi na géej. Syndicat yi ku ci nekk nag tàbbal nga sab xaatim géej. Barki démb ci Assemblée nationale la leen Ousmane Sonko xuppoon. Démb tàppi dagg seen salaire lan def ñoom jàngalekat yi. Alioune Diouf bu CUSEMS ma nga naan lan doon xaar ci premier ministre day moom moo di ay saafara, waaye xaaruñ ci kàddu yii wala it acam gi nga xam ne fa la mbir yi mujjee. L'Observateur naan man diggante jàngalekat yi ak état bu réewum Sénégal waartuwul di nga atte de, ña ngay def face à face goo xam ne maar day taali dagg nañ seenu salaire, terewul ña nga taxaw fa nu taxaw rek. Gréew ganu woote woon ca la ñu mujjee fas yéene caawey. Retenu daal am na ci seenu salaire, retenu goo xam ne dépassé na 50,000 ci ñenn ñi. Yéen kaay Futur Média bi naan man tension ah njàng ak njàngale ci réewum Sénégal fi mu ne moo nekk ci tension. Yéen kaay baa nga naan man waxtu wa nga xam ne rapport bu ANSD SNSD ci 2024 ba tey laa la koy xamal, mu ne salañ nag ci situation socio-économique bu réewum Sénégal. Ma nga naan ci 2024 bi ñàkkum xëy ma daal tollu woon na ci 21 ci téeméer boo jël toftal 6. Dépense publique ya yokku woon na, dépense investissement yi wat. Dakar Times naan maan rapport am na yidde ci taskatu xibaar yi, 129 ci acteur uk média. Yéen kaay baa nga naan maan faat nañ leen ci àdduna bi ci 2025 bi. Horreur daal la ñu nemmeeku ci taskatu xibaar yi, ña ngi leen di faatan ci àdduna bi. Tribune naan maan ñibbi si waatal ci réew mi, ñu waxtaanee local 2027 yi nga xam ne ñu ngi koy waajal, waaye présidentielle 2029 yi nga xam ne ñu ngi koy waajal. Ay dige yoo xam ne furaas mar de Italie kenn jëfewu ko ci réew mi, te boo moytuwul nag mën na sax saaxee Pastef galgal ko nërmeel ko ci suuf. Ci 2024 yi nag électeurs yi dañoo wote woon ci dige ya, dige yoo xam ne safoon na sàpp Pastef a ko defoon. Tey jii nag yooyu dige lañ taxaw di xaar. Fi mu ne ciy jël mesure la ñu toll woon boobaak léegi soluñu la ñu waxoon ci indépendance de la justice. Furaas góorgóorlu moom it yaakaaram yankeeku na ba maar de Italie jël goo xam ne mën naa ñoŋ à tout moment ci réewum Sénégal ah. Te ma nga naan man lii la ko Pastef digoon, ay junni junni nit yoo xam ne xëy la ñu bëggoon ci réew mi, ñoom it la ñu ne bër du jaaru moo leen dal, seen yaakaar seey na. Yéen kaay baa nga naan man Basiru Ba bu aar sunu moomeel di kuréelu ay baykat àdduna moom it naan gouvernement bi ñaabar ñaabaril de la nga dige woon ak baykat def ko ci réew mi, lu ko mooy dinañ ñu dégg ak yow. Barthélémy Dias ni ca toneet gestu ko, moom njiital Sénégal bu nu bokk naan Sénégal ci boppam dafa feebar te manque d'autorité ak leadership képp moo jàpp réew mi. Les foo nga naan maan Barthélémy Dias day ma ngay soqi soxam, amul sommation nag moom Bart, waaye ma nga naan ci réew mu wopp rek la ñu ne. Laas naan maan Barthélémy Dias day widee na chargeur am ci président Diomaye ak Ousmane Sonko. Les Échos naan maan ma nga naan ab gouvernement yambar dëgg la ñu am, te naan Sénégal dafa wopp, ay njiitama ko wopploo, naan leen la ñu gis ci UCAD dees na ko punir, sanctionné ko, te dara bum leen bett ci njiit yi ndax gouvernement goo xam ne mënoo protéger say doneeg njaboot, lu ne rek mën naa dal sa njaboot. Le Témoin yéen kaay naan man premier ministre de janoon ak député yi Barthélémy Dias ak Massaly ni ca tonee dal ci kawam ba maar de Italie. Bart nga naan leen fi mu ne yéen ak ñu xiifal waxtu wow na ci jet privé yi daay gay lakk ci seenu biir, ci seenu biir ngeen koy fayee. Moom Mamadou Lamine Massaly na ca tonee ma nga ni sarax de ci borom ñaari tur yi, naan éthique dëgg bu amul ngëm-ngëm ci boppam mën na faa sax bañ a taxawaalu ndax du fa am. Te ma nga.
Nga naan populisme la ko mën a daaneel à tout moment moom mooy ni coow ci kaw nguur léppay feeñ, sa tële, sa ñàkku xam-xam, ma ne léppay feeñ. Te lii jamono ji Mamadou Lamine Massaly naan moo dal njiital Pastef. Fi mbir yi jëm nag neexul baaxul, ndax gardien de la révolution ci boppam, moral ak éthique ci boppam digalatu ko la muy def. La mu wax ci borom ñaari tur yi, ku ko bëgg layal layalal, waaye argument yu dëgër yu ko téye ci boppam amu ko. Lañ mën taxaw daal ne am na dëgg-dëgg mooy en boo xam ne mi ngi ko am ci opposition bi te di ko firndeel fu mu taxaw. Protéger sunu société ci boppam ci la ñu nekk. Ku mu neex nag nga protéger borom ñaari tur yi, ku mu neexit nga protéger ña nga xam ne dañoo am woppuk sida, waaye tam protéger seenu njaboot, beddi na collectivité bi nga xam ne moo janoo ak ñoom. Mbir yi ni mu ñaaweeg ni mu saltee wàllaa teg wopp, yërmande waru cee am, plaidoyer boo xam ne da leen di setal waru cee am, yat waa war a dal. Masalee nga naan kon maa ngay daaneel ca UCAD, naan kon assumé nga faatuk Abdoulaye Ba, ndax dees na assumé it yeneen faatu yi ko jiitu. Critique yéen kaay naan maan loo ci manti dégg it Assemblée nationale 15e ak 14e législature kiif kiif yaakaara amoon nag ca ba nuy fal député yees yi. Fi mu ne ci 4-4 yu bees peq la ñu mujjee ak ñoom waxtu wa nga xam ne koomu réewum Sénégal moom ma ngay faatu, ñu jël Assemblée nationale def ko bërëb boo xam ne ku fa bëgg a xas sa morom fa ngay jubali. Laaj ba samp moom moo di Abdoulaye Sylla ma nga xam ne ma nga cag ruqam, ndax newul ci dëgg bañ a assister li nga xam ne day nuru nuru ay travaux ci Assemblée nationale rek te du ca lenn. Talaata gii nag firndeel nañu Assemblée nationale daal dàgg sante fa tax a jóg ñenn ñi. Yenn ci député yu majorité Pastef dal ci kaw Babacar Ngom ba mar de Italie di bàyyit anta mi nga xam ne seenu collègue la, te loolee ñu yëkkati ci moom mënoon faa ñàkk. Fii réew mi tollu nga xam ni secteur yu bari mi ngi lompoñ, BTP lambal lompoñ na, xëy mi lompoñ na, pouvoir d'achat it jafe-jafe am na ca. Ñu waroon waxtaanee ci Assemblée nationale lu ni mel, waxtu woowu ñu ràngoo seeni 4x4 yu bees peq, janoog ay nit nag di leen waxi keteme ci biir assemblée googee. Yéen kaay bi naan ma laajaatan ndax Abdoulaye Sylla nag nekkul ci dëgg, ndax lànk gi mu lànk ne lii dafa nuru ki travaux dew ma. Le Quotidien naan man Fovis day gas na ba mu xóot FONSIS ak SOGEPA suul. Fi mu ne état bee ngi ñaabar ñaabari di defi jéego. Le Soleil yéen kaay naan man ay orientation daal président de la République jublu na ci jëmale ci protection civile, mobilité, valorisation bu patrimoine historique national. Président Diomaye ma ngay doxal ba maar day taali ci réew mi. L'Observateur naan man booba day test yi nga xam ne mooy VIH yi, ku nekk ngi ni fàng say résultat nag ci internet bi. Ñu ngi soobu ci excès goo xam ne maar day taali te dees na ni sarax nag laaj ci wàllu éthique ak loi, waaye tam santé collective lan la wax ci jëf yi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.